Jërë ngeen jëf suñu mbokk téléspectateurs yi teewlu inforewmi.com, ñu ngi leen nuyu baax, di leen jaajëfal ci saxoo ngeen di saxoo di ànd ak ñun saa su nekk. Jëmm ji ngeen jàkkaar lool muy Serigne Fallou Seye, borom kurus gi, ñëpp miin ko, ràññee ko bu baax a baax fii ci Infos Rewmi. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm ci dalal gi ñu dalal fii ci këram. Sëñ Fallou, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga nuyoog suñu mbokk internet yi, ñu doog a dugg ci waxtaan.
Waaw kay, bisimilah, ahousu billah, bisimilah, inna waliyallah, la hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa kun muhisan lana min sarri si hasadin ma sarri famin wa sarri ayni yallahu wa sarri sihrin wa sarri xalqi insihim ma jinnihim wa sawaadi summi yallahu. Waaw kay, mbokki internetu Infos Rewmi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di leen ndokkeel bu baax a baax a baax. Xam naa ne namoon ngeen ñu, waaye ñun tamit ñoo leen raw. Di nuyu mbooleem ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy bàyyi xel ci site bii di Infos Rewmi, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal tamit xalifa général kul murid Seydi Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér. Di profité it di nuyu suñ xarit, suñ wóllëre, muy wulli, muy nit ku baax koo xamante ni xamante nañ, waaye mi ngi doxal kóllëre gi. Waaw, ñu ngi ñuy nemmeeku saa su ne, muy koo xamante ni baax rek lañ xam ci moom. Waajuru góoram nag moo fi bàyyi ko woon, ñu ngi ko koy jaale bu baax, di ko ñaanal Yàlla xaare ko àjjana. Ci loolu yi ñuy profité di jaalewaale Aziz Ndiaye, moom tamit am na benn maanaam soxnaam moo fi bàyyi ko, moom tamit ñu ngi koy jaale soxna soosu, Yàlla yërëm ko, xaare ko aljana bi jaahi Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, Serigne Fallou, ci occasion boobu sax ci la ñuy profité moom it di jaale waale suñu xarit, suñu lépp, di wulli, waajuram woowu fi jóge, ak noonu nga ko waxee, ki nga xam ne si mooy Assis Ndiaye, moom it ñu ngi koy jaale soxnaam soosu, di ñaan Yàlla na suufu Tiwaawoon sedd ci kawam guy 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 ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Fallou, yaa ngi tudd sànq Assis Ndiaye, xam naa kër googu c'est normal sax mu mel noonu, ndax sa diggante ak Balla Gaye ni mu demee, te ku xam Balla Gaye xam ko digganteem ak Assis Ndiaye. Ma la doon laaj sa diggante ak Balla, seen relation yéen ñaar nan la demee?
Waa kay Cheikh, laaj nga laaj bu am solo. Famille boobu de, wax dëgg Yàlla, daanaka taxul ñu miin leen bu baax, waaye baax rek lañ gis ci ñoom. Tey buñ doon seede tamit muy seede bu maanu, loolu lañ ci mën a seede. Ki nga wax tamit muy Balla Gaye, daanaka taxul sax ñu jaxasoo wuñ, waaye am na kombaam bi mu mujjee bëreel bi mu paase, comme kombaam bi mu paase, defe naa ne waa Modou Lo la, waa Modou Lo. Combat boobu ñun am na loo cër boo xamante ne nii taxawee woon nañ ko ca, te it dañ cee gisoon ndam lu set. Bi loolu amee itam, defe naa yéen a ñu déggoon micro boobu ca jamono boobu. Léegi nag am ku ñu naan Baabu, mi ngi nekk New York, États-Unis. Kooku wóllëre Balla Gaye la, te nee na ma saabu Balla ñëwee moo koy dalal ci këram. Yàlla dogal nag bi ma woowee, ma ne ko Balla de, sarax bi bu ñu ko defee moom dana jaan Modou Lo jël bu leer nañ. Te it na ma ko waxee woon noonu la ko Yàlla dogalee. Waaw, Yàlla dogal nag kooku moom mu am lu ñu yónnee, ñu génne sarax yooyu. Loolu daal xam nañ ne defal nañ ko Balla Gaye, waaye nag nekkul ne luñ ko ñaanal direct la, ci baabu moomu la jaar, ci baabu moomu la jaar. Waaw, te it bu déggee lii dana xam ne defe naa baabu xamante nañ ñoom ñaar.
Sarax boobu amoon na doole lool.
Waaw, sarax comme li ma fi yàgg wax rek, sarax moom mooy lépp, mooy lépp. Maanaam nit sax dana war a faatu, nga xam saraxam, génneel ko ko, Yàlla fanq loolu. Waaw, te jamono bii ñu toll nii, xam nga ne xew-xew yi, musiba yi am fii dafa bari ci réew mi. Bokk na ci lii tax Yàlla muñ ñu cee musal mooy ñuy génne sarax. Mburu baax na. Mburu, kër gu nekk, boroom kër ga bu mu nee wut ñetti mburu, mu def ko juróom-ñeent dagg, mu génne ko sarax. Dana Yàlla dana aar njaboot gépp, waa këram gépp dana ko aar. Te loolu seeru, ñetti mburu 450 la, bëriwut. Waaw, boroom kër gu nekk bu ko defee daal, Yàlla dana wàññi musiba yeeg balaa yi, incha Allahu rabbi.
Kër gu nekk nga ko génneel sa njaboot, génneel ko say doom, wala kenn ku ci ne yaa koy génneel sa bopp ci kër gi?
Waaw, maanaam kër gu ci nekk, boroom kilifa ga mun naa wut ñetti mburu yi mu génn ko, moom dana yóbbaale waa kër gi ñëpp, nombre ba fa nekk ñëpp.
Moom sarax boobu, saraxu mburu bi day fanq wala day kii wala day indi?
Waaw, sarax boobu maanaam day fànq, maanaam day daf di jalbu, day dàq, waaye it day xëcc ay xéewal.
Waaw, ñaar yëpp ci lay dox. Moo tax du ma soññ nit ñi ngir ñu def ko, waaye ku ma gis doyloo ma, boo ko defee da nga ci gis ndam yu kawe sa njort, incha Allah.
Macha Allah, yomb na de. Mu mel ne mburu moom seerut daanaka, kenn ku ci ne mën nga xëy lijjanti ko, sarxe ko. Ñu bàyyi ci xel bu baax. Sëñ Fallou, tey point bi mu fas yéene waxtaan ak yow, loolu sa mbir la, ñëpp xamee nan la ko, ñëpp ràññee nan la ko, muy genn ndomba gooy joxe goo xam ne si yaakaar naa képp ku xam sëñ Fallou Seye, yàgg a jëflante ak moom, ndomba googu xam nga ko moom. Mu doon ndomba gu doy waar, surtout ñi nekk ci bitim réew. Ndomba googu bari na trop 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 lu mu fay dem.
Waa kay Seex, laaj nga laaj bu am solo. Ndomba gi, comme li nga ci wax rek, daanaka waxaat ci sax du tax du tee nit ñi moom xam nañ ko ba noppi, waaye it day gën a yaatal. Waaw, léegi nag ndomba gi doon na loo xamante ni comme ni nga ko waxee, dem na ci pays yëpp, dëkk yëpp dem na ci. Loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, ndax tawféex la jum ñu jagleel. Mu doon loo xamante ni mi ngi tudd ñett ñett. Mu doon ndomba gu am solo ci doomu aadama, rawatina ñi nga xamante ni dañuy génn. Waaw, ndax it réew yooyu dafa doy waar, dafa doy waar, tubaab yi dañoo doy waar. Waaw, comme ni ko Yàlla waxee ci Alxuraan. Léegi nag ku Yàlla dimbale ba nga am ko, ndomba gi ñett yi ñu koy defaree mooy garabu rey donn ak sagari muuma ak gumba. Yooyu lañ koy defaree ak yeneen ay Alxuraan yu ñuy bind ak sa tur yow mi ko yittewoo ak sa tur waajur. Bu ko defee tamit ndomba gi juróom-ñaari gaw lay doon. Waaw, bu Yàlla dogalee nga am ko, da ngay tëj yépp, incha Allah rabbi. Mboolem loo xamante ni looy ragal la, Yàlla dana la ko fanqal. Mboolem loo xamante ni it looy xëcc la, Yàlla dana la ko xëccal. Nit du ko takk di am benn jafe-jafe wala ngay am benn problème. Loolu moom kaaraange gu wér dajaa nekk moom ndomba gi. Tey ñi ko jot a jël, wallaahi naa si mun nañ koo seede. Mu doon loo xamante ne nii tagguñ suñu bopp, waaye xam nañ ne ak jagle loo joo xamante ni Yàlla suñu borom moo ñu ko defal. Waaw, kon ndomb ak ñett ñett gi, waaw.
Lu tax turu ñett ñett?
Waaw, li tax turu ñett ñett gi mooy comme ndomba gi waxoon naa la jëmmi jamono ne la li tax ñett ñett yi mooy garabu rey doon dañ ci wut ñetti garab yu bokkul, bu ci nekk dañ cee am ñetti reen ak sagari muuma, ñetti muuma yu bokkul, bu ci nekk dañ fay am benn sagar ak ab bu gumba. Looloo tax muy ñett ñett, looloo tax ñu tuddee ko ñett ñett. Mu doon loo xamante ne maanaam ñu bari sax ñu ko jël dañ naan ah sëñ bi dañuy woowaat di ñu sant naan lii da xam naa ne moom xëy na yow mi ko téyee mun naa ne say at taxu koo bari, waaye it xam nañ ne lii yëfi mag la. Waaw, loolu it cosaanul mag la. Waaw, loolu it tawféex la juñ Yàlla tawféexal ba ñun xëy na suñuy at bariwul, waaye am googu ñu ko am rek maanaam tegtal la ci ne fii nii am na lu fi Yàlla def. Waaw, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax.
Macha Allah, sëñ Fallou, ba tey ci ndomba gi, maanaam jamono ji fi mu toll nii, ku ne xam na ni nit ñi bu ñu dox sax dañu tiit ci seen bopp, moo xam ak fànn gu mu mën a doon, parce que ñàkk kaaraange gi nga xam ne si moo am ci côté ci wàllu mystique bi, nit ñi xeexante bi ci wàllum gàllaaj yi, xeexante ci def yu bon, sëriñ def nii, da nga gis nit kii moom yàgg ñu def ko loo xam ne sànni ko kor tànkam neewi, wala nit di liggéey ci place xëy ci bureau fekk fa ay xaatim xeet yu mel noonu. Mu doon loo xam ne ci nit ñi tiit nañ ci tiitaange joo xam ci kenn ku ne sax da ngay xëy di tiit ci sa bopp ci yu mel noonu, parce que dem nañ ba ay gàllaaj yu bon dugg si ci réew mi ba te ay nit ñoo koy utiliser ngir seen moroomu nit. Ndax ndomb gi mën na fekk nit aar nit ci loolu?
Waa kay, comme ni nga ko waxee rek, muy lu am solo wax jooju nga wax. Jamono bi moo toll foo xamante ne nii waajur bu nekk wala personne bu nekk war naa jug ci boppam ngir wut loo xamante ne nii dana ko aar, ndax dañoo toll foo xamante ne nii mag yéeneetul rakkam jàmm, rakk it yéenewul mag jàmm, waajur tamit mën naa bañ a yéene doom jàmm, ndax loolu jamono bi moo toll foofu. Léegi nag lii tax nit ki mën a mucc, faaw nga jug ci sa bopp wut ndomba gu wér, kaaraange. Kaaraange mooy lépp, ndax ñàkk kaaraange mooy sabab yenn saa yi nga gis nit muy liggéey di am alal, di am alal lool sax, di am xaalis bu baax, waaye xaalis boobu du ci mën a def dara, du ci mën a taxawal dara. Loolu ñàkk kaaraange da koy sabab. Wala wa ilaa it nit liggéey di am xaalis, waaye lu mu am rek day seey ci loxoom. Bu ko defee fu mu dem ñu naan ko loxo bu bënn nga yor, waaye loolu du loxo bu bënn, loolu ñàkk kaaraange moo koy def. Bu fekkee am nga kaaraange dëgg-dëgg, loo mën a yorati loolu da nga ci maanaam da nga ci investir, taxawal ci dara, loolu la kaaraange di jariñ. Waaye li fi ak yaa ngi ñàkk kaaraange, doo mën a taxawal dara, tey loo yor day seey ci sa loxo. Mën ngay am nag, Yenn saa yi tamit nga gis ñoo xamante ne ni dañoo amoon xaalis lool bu njëkk ba, instant bi boo leen gisee da nga leen di yërëm, waaw, da nga leen di yërëm, waaw. Loolu nag maanaam li ko sabab mooy comme li ma la wax, ñàkk kaaraange kese la. Tey ndomba googu ñu la wax, ñu leen waxal sànq, muy ndomba ak ñett ñett, maanaam képp ku ko am, képp koo xamante ne ni dalaa iñaane wala mu soxore la wala mu jugal la, wallaahi nasim dana ko rëccu. Waaw, te it yow mi nga xamante ne nii am nga ko, da nga sib sonne, maanaam ñoo xamante ne ni bu fekkoon dañ lay def, da nga am ci lu wér ne ñii ni dañ la doon def, ndax dana ñëwaat ci yow jéggalu la. Mu doon loo xamante ne nii kaaraange ëpp ko doole ci kaaraange yi.
Waaw. Mu am benn secret bu ma mës a ñëw foofu sa kër nga wan ma ko, mu doon secret bu doy waar, secret bu maanaam benn ndaala bu ndaw bu tuuti, ñu ci def benn genre percal, ay puso, lañset, ay doju dënn. Yaakaar naa loolu su ma juumut ci kaaraange la doon dox ba tey.
Waa kay, loolu it kaaraange la ci wàllu sangat. Xam nga am na ñoo xam ne takk lañ gën a bëgg. Am na ñoo xam ne it maanaam ñoom luñ mën a sangoo rek moo leen gënal, donte sunguf la sax nañ sangoo rek, ndax yëg-yëg boobu moo leen di gënal, moom la ñuy am saa su ne. Léegi nag loolu nga cité sànq, loolu njaq la. Waaw, mu ko defee xàmbu loolu maanaam day am xeeru raay ak pont, puso, lañset, yooyu yëpp da ciy am ak doju dënn. Bu ko defee it am na lu ñuy bind ay aaya alxuraan yoo xam ne dañ koy bind ci sa limu tur. Buñ ko bindee ba noppi it boole koog yooyu noonu nga lim sànq, bu ko defee ci lay def ci njaq li boole koog saafara si, saa buy sangu rek day tànk ci njaq soosu dem sangu. Waaye loolu it nit du ko sangoo mbooleem, maanaam kaaraange la, te it lu mu fekk ci sa yaram, moo xam rab la wala cat wala saytaane, da koy dindi ba mu set wicc. Mu doon loo xam ne yëfi mag la, loolu yëfi mag la. Waaw, te it maanaam ñi ngi ciy sant bu baax, ndax ay nit a ngi jógee fu sori du ko fi jël si, kon loolu tawféex la, waaw.
Macha Allah. Kon daal ñu ngi wax mbokk yi seetaan, képp ku ci bëgg rek nga jokkoo ak Sëriñ Fàllu borom kurus gi. Kurus gi duñ seq ak yow jataay ba jug te laaluñu ci, parce que comme ni nga waxee ni am na ñoo xam ne si mënuñoo takk, am na ñoo xam ne sangu la ñu bëgg, xeet yooyu, mais am na nit ñoo xam ne duñ sangu, duñ takk, duñ naan, mais kurus la ñu bëgg ku leen ko téyel, parce que kurus daa doon loo xam ne si moom bal la bu direct rek lay def ci nit ki. Te mu mel ne kurus gi yow it nit ñi taam na ci ba lay dàkkantele Sëñ Fàllu borom kurus gi.
Waaw kay, wax nga dëgg. Comme kurus day loo xamante ne nii lu am solo la, muy di ci laal ismullahi hasam. Loolu it comme ni nga wax ci nit ñi, am na ñoo xamante ne nii seeni aajo sangu taxul mu faju, takk yi taxul mu faju. Lii tax mu faju mooy nga tëjul leen lu mel ni riyaada wala xalwatu. Waaw, donte juróom-ñaari fan la sax, boo leen ko tëjulee, maanaam fa saase boo ci defee 3 fan, lu war a mën a def juróom-ñaari fan, boo ci defee 3 fan sax, ñoom ci la ñuy commencé gis résultat. Kon ñooñu xam nga seeni mbir kurus moo koy doxal. Mu doon loo xamante ne nii tamit góor yàlla yi dañ ko daan yor guddi ak bëccëg di si dundal ismullahi ansam. Te it yenn saa yi damay dégg yi ñenn yi di ma jàmmat naan ma man damaa yor turu sàngam, waaye dama koy liggéey du ma gis dara. Gis nga yàlla, Allahu turam la, latiifu turam la, yooyu yëpp ay turam lañ, jaamihu wodoodu, yooyu yëpp ay turam lañ. Mi ngi nekk nag maanaam ngir nga woo ko mu wuyu la. Maanaam yàlla dafa wax ne wattaqullaaha wa yuallimukumullah, bu ngeen ma ragalee ma man yàlla ma xamal leen samay mbóot. Léegi nag turam yooyu yëpp mooy muy 99 tur yi, boo ci jël rek, bu fekkee ne ak maanaam ragal yàlla mi ngi ci yow mi ko jël, insha allahu rabbi loo ci mën a wérdu moom danga ko gis. Léegi nag ci nit ñi daf ci am ñoo xamante ne ni daanaka dañuy jël tur ngir xaalis, wala ñu jël tur ngir bayra, wala ñu jël tur ngir wërsëg, te yàlla ëpp na loolu. Tur boo ko jëlee da nga koy jël nga saxoo ko ne lii kat naa ci jaamoo yàlla, bu boobaa lu la ci fekk rek nga xam ne yàlla ëpp na loolu. Waaye nag damay wax ñi nga xamante ne ñu ngi jël tur ngir alal wala kër wala oto, loolu jaru ko, yàlla ëpp na loolu. Ku jël tur saxoo ko ngir yàlla te yàlla rekk tax, yàlla dana la may ay mayam, ndax it may yi mi ngi fi ba léegi, te mag ñi fi jaaroon ñëpp ay may yàlla lañ yoroon, te yàlla ay mayam du mës a jeex. Kon ku ci yor taxoog moom nga gëm ko, insha allahu rabbi may yooyu da nga ci jot.
Macha Allah, sëñ Fallou, fi may daanelee, jamono ji fi mu toll nii dañ cee seetlu loo xam ne amutoon bu njëkk, muy sëy yi nga xam ne day gaaw a tas ci biir kër yi. Am na ñu ci def ab xayma sax, ñu xool ni ci weer bu jot fii ci Ndakaaru lu mat 400 sëy dana ci divorcé. Daanaka nekkul sax Ndakaaru kese, mais réew mi fu ne Nga gis nit def mariage am 3 mois wala am un an, benn doom, nga laaj ñooy la divorcé na. Mu doon lu doy waar. Nit ñi ñoo defatut ay ñaan seen diggante ak seen borom kër yi ak seen diggante ak seen jabar yi, wala lan la, wala dafa am lu ne ci biir luy jaxase xel yi bay tas sëy yi?
Ok, loolu it la ma ne société sénégalaise bi. Léegi nag li koy sabab mooy comme li ma la waxoon sànq, ñàkk kaaraange da koy waral. Wa ilaa it nit léegi yi nii, man de am na ñoo xamante ne nii seeni waajur ñu ngi extérieur, fu sori lañ nekk, waaye dañ maa dénk seeni doom ngir lan ma leen di taxaw ci wàllu ñaan. Ñoom kat xam nañ ne Sénégal, comme Sénégal ñun tubaab yi ñu toppandoo, ñoom tubaab yi léegi ñun ñii la ñuy jéem a roy, ñun ñu leen di jëblu. Xam nga loolu tamit mooy yàqu-yàqu Sénégal. Léegi nag maanaam li tax loolu ngay wax sëy di tas ak yooyu, maanaam ñaari nit dañuy bëgg a dencante te duñ xool seen diggante, te loolu noonu sabab la boo xamante ne ni waru cee ñàkk, lu ci mën a war a mën a am la. Loolu mooy sabab boo xoolee diggante bi nag mën ngeen a sëy de, mën ngeen a sëy lu mel ne ay weer yu bari wala ay at sax, waaye fi ngeen di mujj du neex. Li gën daal ngir yooyu bañ leen a arrivé mooy bala ngeen a dugg ci dencante ngeen xool diggante bi. Nit it bala moo sanc kër wala bala moo jënd terrain wala bala moo jënd oto, war naa mën a gëstu loolu, ndax it gëstu loolu noonu dana tax boo ko amee ka la ko gëstul bu la waxee ne lii ak lii, wax la sabab ya nga xamante ne moo ca war, boo ko wutee xalaa kulli xaali ndam rek nga cey jëlee. Waaye it ñàkk koo xool mun naa waral defet ëllëg, wala it nga ñàkk am kaaraange. Yooyu mooy sabab yi. Ak it rab day tax tamit maanaam nit ak nit, nit mun nay toog di mer, xolam di naqari te kenn du ko def dara, loolu rab moo koy def. Loolu it day aju yow mi nga xamante ne nii gis nga ko ci sa bopp, nga dem ci koo xamante ne nii ragal na Yàlla mu dindi la loolu, incha allah.
Macha Allah. Mais bu mu ci mën a doon, bu fekkee ñi nga xam ne si comme ay des fois ay jaxasoo da ciy am, divorcé am ba wala ñu dem fay dem këram ak yu mel noonu, mu bëgg cee jotaat mu tëkko yooyu, ndax mën nga ko cee defal ay ñaan ba diggante bi ñëwaat?
Waaw, loolu noonu mooy boole rek tasxiir, jubóole, tàggat ay nit. Loolu dañ koy def bu baax a baax, dañ koy def bu baax. Moo xam ki nga xamante ne nii dafa amoon soxna, soxna si jekki-jekki bàyyi ko, buñ ko xoolee ba xam lan moo ko sabab, moo xam rab la wala seytaane, danañ saafara loolu, te it danañ ko defal loo xamante ne ni incha allah déggoo gi dana amaat seen diggante, incha allahu rabbi.
Macha Allah, sëñ Fallou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la sant, di la gërëm ci dalal gi ñu dalaloon. Ñu bàyyi la nga tàggoog sunu mbokku internet yi ak ñi nga xam ne si ñëpp daal ñu la doon seetaan, surtout rawatina sa ñi ngay ëpp di jëflanteel mooy ñu nekk bitim réew. Ñu bàyyi la nga tàggoo.
Ok, suñu Seex, ñi ngi gërëm ku ci mel ne Pierre Mendy. Moom Yàlla dogal na du jullit sax, ndax Pierre la tudd, sant Mendy, muy ku baax koo xamante ne nii ndombo googu ñu cité sànq muy ñett ñett, moom la Yàlla dogaloon ñu jox ko ci, waaye mu gis ci ay tawféex yu kawe njortam. Yàlla xam ne dafa dagg ay mètres yi jesneer yu bari yónnee ma ko. Mi ngi nekk ca marché, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal bu baax a baax, li muy sàkku lépp Yàlla gën ko koo yombalal. Waaw, di nuyu tamit ku mel na Bira nekk moom tamit foofu France, ñu ngi leen di nuyu bu baax baax. Di nuyu Jibril Jaxate Italie, di nuyu tamit Nicolas nekk Maroc, moom tamit saa su ne saa bu ñu xëyee danañu woo ne ñu boole naa la ak diw, dana la woo. Loolu it ay tawféex la yoo xamante ni ñu ngi ko si sant bu baax. Te it waa Maroc ñu ngi leen di wax ni incha allah yàggatul dara danañ fa teg tànk ngir faj aajo jaam yëpp bu soobee Yàlla, incha allah. Ñu ngi sant tamit Cheikh, ñu ngi lay sant bu baax, ndax it wax dëgg fa Yàlla liggéey bi rafetal nga ko. Waaw, ñu ngi lay ñaanal bu baax, te it am na luñ la yéene. Waaw, suñ xol moo fees ci yow, waaye it xalaa kulli xaalin moom da nga jariñu Seex. Waaw, di ñaanal Babacar ak Ibrahima ak mboolem waa Infos Rewmi ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.